Suratul Falaq saaru suba. Madaniyatun ko jóg Madina la. Xamsu ayatin juróomi aaya la. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Lillahi alhamdu. Qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Yooyu saar lu leen wasal. Wàcc na ba nga xamee ne Labiid ibn al-Asam benn yahuud bu dëkk ca Medina dafa fajoon yonent bi de ba yonent ko xob sallallahu alayhi wa sallam faj na ko di ñëw ci bëkk néegam di ko daa wax Zayd ibn Saabit ñaan ko kawar yonent bi, yonent Zayd ne ko dama koy barkeloo, kooku may ko. Mu dem faj yonent bi ci fukki pas-pas ak benn, fas ko ci kawar yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, nataal melaw yonent bi, jam ca fukki pusa ak benn, jàpp ay jatam, tafle ay tafleem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar. Ba mu feebaree ñaari malaaka bàyyi ko ca, Jibril ak meneen malaaka, kii toog ci ndeyjooram, kii toog ci càmmoñam. Menn malaaka ma ne Jibril lu ko dal? Mu ne ko dañ koo faj. Mu ne ku ko faj? Yonent a ngi dégg. Mu ne Labiid ibn al-Asam yahud. Ana faj ma? Ma nga ca teen sangam, teen Bani Sarwaan. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di xool Sidina Ali ne ko demal ca teen ba, nga wàcc ca, loo ca fekk rek nga indil ma ko. Sidina Ali wàcc ca teen ba, fekk paj mi ndoxam teen bi sax mi ngi soppeeku deret. Mu génnee kayit boo xam ne ñu ngi ci def nataalu yonent bi, def ci fukki pas-pas ak benn, jam ci fukki pusa ak benn. Sidina Ali indi ko teg ko fi kanam yonent bi de. Yàlla wàcce yaari saar yi de. Saaru njëkk wi juróomi aaya la, saaru mujj wi juróom benn aaya la, muy 11. Laa ji yonent bi jàng rek, pusa buddeeku ca kayit ba, pas-pas fecceekul boppam. Yonent daal di yëg itam foofu ci yaramam na ma amee jàmm. Ba fukki pas-pas ak benn yëpp fecceeku, fukki pusa ak benn yëpp buddeeku. Yonent mel ni ku ñu yeewoon ba yeewi ko de, mu daal di wér. Moo tax yaari saar yooyu képp ku taxoo di balaa ngaa tëdd jàng ko, qul huwallahu ahad wa qul a'uuzu bi yaar, kenn du la mën a faj. Ku la faj itam